Yoro Seck, wàcceel ma audio bi ma ko waxee. Loolu mosuma ko wax, mosuma ko wax. Am na ñoo xamante ni duñ effacé audio yi, nañ yéegaat ci kaw xool. Mosuma ko wax. Yoro Seck, yow da nga maa dégluwul, da nga maa dégluwul audio yi ma def, da ngaa dégluwul audio yi ma def ci cosaani daara ci Sénégal. Audio yi fii laa ko defee woon Sénégal démb, audio yi ma def ci cosaani daara ci Sénégal. Wax yooyu dinaa ko wax, dof yooyu tubaab bi ñu fi ñëw daara amu fi woon. Ay loolu dinaa ko wax man mii. Kan moo ko seede? Lii Yoro wax ku ko seede, maa ngi laaj ci groupe bi, ku ko seede dugalal ni lii nga wax. Ku ko seede rek dëgg duggal dëggal Yoro. Bi fi tubaab yi ñëw daara amu fi woon, mosuma ko wax. Modou Kama, xam naa li may wax de, li may wax xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Réeré woo histoire, réeré wu ma xadiya bi ñuy wax, yàqu ma it débat bi, xam naa li may wax bu baax. Mun talaq bi di tubaab yi. Yan daara nga fi xam yu jiitu colon yi? Nee ma daara sàngam moo fi jiitu installation colon bi, colon yi tubaab yi. Wax ma ko. Tubaab yi ñëwuñu fi démb, ñëwuñu fi barki démb de. Tubaab yi yàgg nañ ci réew mi de. Da ngeen di càmbarat taarix bu fekkente ni dafa am lu leen ci réer. Kañ la tubaab yi installé woon Ndar? Wax ma jan daara nga xam Sénégal boo xam ne moo fi jiitu installation coloniale bi, wax ma ko. Wax ma ko. Nee ma daara sàngam ca bërëb sàngam moo fi jiitu installation colon yi, wax ma ko. Na daara ji nga fiy gën a daara ji nga fiy indi mu gën a yàgg daara yi Pire, Sëriñ Pire Xaali Amar Fall, daaraam ji ko gën a yàgg pour nga indi ko fii dana jafe. Te tubaab bi jiite na ko fi lu ëpp 3 siècle. Tubaab bi ñëw fi barki démb de. Lu ma xam laa lay wax nii.